Sëñ Cheikh, xibaar yi ñu tàmbalee ko ak collectif bi ëmb concessionnaire nettoiement yi. Ñoom nag dakkal nañu seenu grève.
Dakkal nañu ko naata. Am naa ni ménage yi moom dinañ kontaan ndax seen Ndakaaru xawoon na doy waar ci jamono yi ñu génn. Loolu nag mi ngi am ginnaaw négociation yi nga xamee ni am na seen i diggante ak seen i ministère ci bor bi nga xamee ni jàpp nañ ni toll na ci 7 milliards ak 800 millions. Jamono ji nag joxagum nañ leen 1 milliard 800 millions. Li ci des nag nee nañu peut-être que tey dinañu ko soldé. Ci leeral dañuy teewlu Boubacar Diallo, nekk secrétaire général collectif bi, ki taataan ay kàddoom di Fatimata Touré.
Keroog ci àjjuma gi sax, DG ak monsieur le ministre dalaloon nañ ñu, ñu am ay waxtaan yu ñu ubbi woon. Effectivement ñoom ñu jëloon ay engagement ni que ni kay talaata gi, wax dëgg yàlla, dinañ ñu satisfaire, maanaam li ñu leen doon réclamer pour le premier semestre de l'année 2023 dinañ ñu ko jox. Naam, liñ ñu waxoon dugagul ci compte yi sax, waaye wax dëgg yàlla sànq tamit, malgré journée bu chargé bi mu amoon, ndax yenduwul fii à Dakar, mi ngi woon ci beneen liggéey, mais dagg na ay activité am ñëpp ñëw recevoir ñu. Wax dëgg yàlla war ñu loo xam ne dal na suñu xel, te yaakaar nañ ne nag war nañ mën a continuer mën a accompagner système bi.
Ba léegi ci xibaar yi, sëñ Cheikh, ñu wax ci mbirum Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Cour suprême joxe na bés bi ñu nar a àttewaat dossier boobu, muy 4 fan ci weeru janvier.
Ci procès boobu nga xam ne ci mbirum diffamation la te mu dox ci seen i diggante. Ci fàttali rek ni moom Ousmane Sonko, première instance dañ ko condamné woon lu toll ci 2 weeru kaso ak 200 millions ci dommage intérêt. Ñaari weeru kaso yooyu sursis la, ci dommage intérêt 200 millions. Waaye bi Mame Mbaye Niang defee appel cour d'appel, moom dafa jël yëf yi yóbbu ko ba 6 weer, maanaam 6 mois yoo xamee ni dafa ànd ak sursis. Mame Mbaye Niang moom sax moom la ñuy dalal ci kanam ci invité Info Matin. Maître Ciré Clédor Ly moom ak Ayib Daffé démb demoon nañ ca Caisse des dépôts et consignation. Foofu nag bi ñu ñëwee dañu leen ko xañ, duñu fa dugg, waaye mujj nañ leen recevoir fële ca Commission électorale nationale autonome, maanaam CENA. Avocat leader ex-Pastef bi nag jàpp na ni Sénégal moom service public daanaka amatu fi. Jàpp ni yenn ci agent yi daal ñoom ci mbirum parparlo la ñu nekk. Ñaata ñu wax ci conférence chef de parquet yu Sénégal, tey la ñu koy amal ci suba fële ca CICAD lay doon ca Diamniadio. Kii di maître Aïssata Tall Sall, nekk jëwriñ ñi nga xam ne moom moo yor wàllu justice, garde des Sceaux, moom mooy présider ndaje boobu nga xam ne 9h lay commencé. Conseil national bu APR ñoom tey jii ci ngoon dinañu investir kii di Amadou Ba comme candidat Benno Bokk Yaakaar. Loolu tamit fële ca King Fahd Palace lay amee. Moom Amadou Ba sax ma nga woon fële ca côté Rufisque ngir rek amal lancement travaux programme spécial désenclavement tollu daanaka ci 40 kilomètres ci yoon boo xam ne ni dañu ko prévoir. Njëg li nag toll na ci 17,5 milliards de francs CFA. Waaye ci xew ma nag lu ci doy waar mooy maire bu Rufisque dafa jóg di naqarlu inachèvement, maanaam ñàkk yegg travaux boulevard Maurice Guèye yi nga xam ne depuis 5 weer ñi nga ko, 5 at plutôt ña nga ko commencé. Ay militants APR da ko di ko yuuxu foofule. Ci leeral rek dañ ci teewlu Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Projet bi nga xam ne nag bokk na ca defar ay tali ak assainissement ak leeral tamit yenn gox yi, dina doon loo xam ne nag dina dimbale ñu yeewoo ci quartier yi nga xam ne nag ñoom lañu ciblé. Ñoom ñi leen nag jamonoy nawet ay jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel. Liggéey bi dinañ ko amal si lu toll ak 10 weer, buy sukkandikoo ci jëwriñ ju njëkk ji nga xam ne moo doon amal lancement liggéey yooyu.
Fii ñu nekk muy boulevard des 30 mètres, maa ngi wax ak léegi ministre des infrastructures mu wax ak waa AGEROUTE pour que fii ak diir bu gàtt, gën baa bari 15 fan, liggéey bi mën a tàmbali. Mais du liggéeyu tali rek, parce que loolu weesu nañ ko. Boo gisee liggéey yi di yeex mbaa muy jafe, da ngay ñëw régler problème mu tali, fekk régler woo problème mu assainissement, wala nga régler problème mu tali ak assainissement waaye régler woo problème éclairage.
Daata moom ki jiite bokk memel bu Tëngéej daal di jël kàddu gi, daal di wax nag njàqareem goo xam ne daal dina koy am ñeel liggéey bile, wante nag ñu daal di koy yuuxoo ba tax moom mi la sax jeexalut li nga xam ne mooy ab discours am.
Waroon naa am enthousiasme, mais je n'ai pas eu cet enthousiasme parce que Normalement, quand on annonce un chantier pareil, on doit, à l'instar de la population de Rufisque, je devais être très heureux. Mais une question m'a taraudé l'esprit. Je me suis dit, est-ce que ce projet ne connaîtra pas le même sort que ses prédécesseurs?
Ci discours am bi, premier ministre bi mel ne ku koy tontu.
Nous sommes dans une république. Koo xam ni population yi jox nañ la confiance, sa cër dinañ la ko jox ba mu mat sëkk, mais aussi yemal ci sa cër. C'est ça aussi un État.
Ca mujjantal ga nag, lépp daal dinay jaar ci yoon. Amadou Ba nag di xamle ne dinañu amal ab programme spécial ci Tëngéej boo xam ne mbébét nañ cee dugal lu tollook 80 nag ci ay milliards.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne. El Hadj Malick, soxna naata ñu taxaw tuuti ci élément boobu rek. Mu mel ni quand même élégance bi nga xamee ni dañ ko soxla ci yu nu mel nii manqué na ci élément bi nga xamee ni romb na fi. Ab autorité di wax, ñu koy yuuxu, te la muy wax njëriñu askan wi ñoo si nekk.
Waaw, vraiment yuuxoo moom dafa rafetul, du ay teggin. Kilifa la, moom moo jiite li nga xam ne moo di mairie bi, donte discours ba nga xam ne moom lay wax neexul ña fa ne, yuuxoo bi moom tegginewul, rafetul quoi, parce que nit dañ koy wormaal, nit dañ koy jox cër, nit dañ koy jox gëddaam, mais te nit di ko yuuxoo ba discours ba mu doon wax sax yeggul. Te on est dans une démocratie, nit ki mun na wax xalaatam, mën na bañ a dëppook sa xalaat, nga tontu ko ci anam yu nga xamante ni premier ministre après tontu na, wax na lu mu war a wax, mais li ci ñaaw mooy yuuxoo bi ñu ko yuuxoo, ji ko jéem a toroxal, te Yàlla bëggul kuy toroxal doomu aadama.
Ñaaw na de, ñaaw na trop vraiment. En plus c'est enfantin.
Absolument naata ñu wax ci présentation rapport bu ITIE 2023, ci kanam lay doon fële ca King Fahd Palace. ITIE di Initiative pour la transparence dans les industries extractives du Sénégal, muy alal jooju nga xam ne ressource naturelle la ñu koy génne ci suuf si, te nga xamee ni dafa laaj nit ñi xam fu muy jaar ak ca loxo yu muy tàbbe ak kees yi mu war a dugg. Rapport boobu nag dinañu ko amal, ñu xam exactement Sénégal li mu liggéey ci at mi ci mbir moomu. Ca King Fahd Palace lay amee, soxna naata.
Tàggat yaram la ñuy jàll ak Aliou Cissé mi joxe benn préliste bu toll ci 55 joueur CAF.
Liñ ci jàpp nag mooy ki di Amara Diouf. Am ñu bari doon yaakaar ni war na mën a bokk ci liste 27 yi, moom 55 yi sax bokku ci, mooy wane ni exclu d'office ci Coupe d'Afrique des Nations boobulee. Am na ci joueurs locaux yi nga xam ne tamit ñu bari ñu ngi leen ci doon xaar, gisuñ ci kenn. Kii di Lamine Camara, Cheikh Tidiane Sidibé nekk champion ci CHAN bi, ñoom bokk nañu ci. Ci leeral dañ ciy teewlu Ibrahima Kane.
Aliou Cissé daanaka continuité moom la gëm ngir nag défendre titre champion d'Afrique ci Coupe d'Afrique des Nations bi atum 2023 ci Côte d'Ivoire. Bu weesoo Bouna Sarr, 27 champion d'Afrique yépp ñu ngi ci préliste 55 joueurs bu Sénégal bi. Bu weesoo ñooñu, dinañ ci gis tamit yenn joueurs yoo xamante ne ñoo jël CHAN bu mujj bi, comme Mamadou Sané wala Cheikh Tidiane Sidibé. Abdallah Sima nga xam ne jamono ji ay lampam dafa tàkk ak Glasgow Rangers, moom aussi mu ngi ci préliste bi. Beneen remarque bi ñu mën a def moom mooy ci préliste bi nga xam ne am na 55 joueurs, amul benn footballeur boo xam ne mu ngi ci championnat bu Sénégal. Aliou Cissé kon mën nañu jàpp ne ab mix la def entre cadre yi ñu ci mel ne Idrissa Gana Gueye, Cheikhou Kouyaté wala Sadio Mané, ak tamit jeune loup yi nga xamante ne ñoom dañoo bëgg a wone seen xarañteef, ku ci mel ne Lamine Camara nga xam ne CAF bu yàggul la ko tabb mu nekk meilleur jeune joueur. Ñuy fàttali ne pépite bu bees bu Sénégal bi di Amara Diouf moom, donte ñu ngi ko doon xaar ci liste bi, mujj cee bokk. Moom nag nga xam ne ay jaloore la wone ci Coupe du monde U17 bi ñu génn. Sénégal nag dina fësal liste définitive am gaynde yi ko nar a représenté foofu ci Coupe d'Afrique des Nations bi 3 fan ci weeru janvier.
Voilà, jërëjëf Ibrahima Kane. Soxna Nathalie moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Débat bi sport bi tàmbali na déjà, ci kanam incha Allah dinañ ci waxaat, sëñ Cheikh.
Benn booy bu nekk ci régime naan Bouly Junior dañ ko fàtte. Waaw, mën na wax, mën na am dëgg la. Waaye
Suñu jaraaf maan bi Amadou Ba. Amadou Amadou
Ancien maire buteur Jaraaf, ancien maire buteur Jaraaf moo tax.
C'est ça.
Moo tax suñu jaraaf man di
J'avais deviné. Merci beaucoup sëñ Cheikh. Aïcha, léegi ñu jàll ci yëglekaay yi, li ñu xëyee ñu yëraat ko.
Tey jii le jeudi 21 décembre 2023, yëglekaay li.